Ma de. Sénégalais. Da nga yor sa madd di ko maj, nga ne ñenaan la may ma ci ñaari doom. Nga yor sa kurus di wedd, ñu la fasaale ma ci. Ah, nga romb leen di def nangam, ñu ne jàppale ma ci. Tamit bu yàggee, affiche yi nga bëgg dëgg dëgg doo ko am. Te affiche yi ñuy tëgg nii, xaalis bu bëri la. Am na ci benn promoteur boo xam ne sax mi ngi dox diggante Siteu ak ki nga xam ne moo di Papa. Reug Reug da koo demandé, demandé, demandé ba da koy jël. Ñenn ñi, yenn Sénégalais yi ne Sa Thiès dafay may chance Reug Reug. Ñenn ñi ne buñ nee Sa Thiès dafay may chance Reug Reug, est-ce que xam nañu Reug Reug? Reug Reug bu dee ci lutte simple tey, boo dee compter, def na ci lamb loo xam ni benn mbër ci génération defu ko ci lutte simple. Bu ñu dem ba di ko compter 200 et quelques combats, 200 et quelques combats, nga am ci 10 défaites. Bu jàmbaar la. Te duggugoo ci arène bi.
C'est vrai.
Kon kooku def na loo xam ni ay nawle mbërëm ñi ngi ci arène bi te defaguñ ko.
Dëgg la.
Mu duggaat tamit ci lutte avec frappe, def 16 combats, 14 victoires, daal di am deux combats yoo xam ni sans verdict. Nga ñëw ci Sa Thiès. Jàmbaar la, kenn natable ko. Doomi Double Less ki Balla Gaye rek, kenn natable ko. Mais njàmbaaram yóbbu na ko foofu. Moom it mu am 16 combats, 14 victoires, deux défaites. Waaw, kon Sa Thiès, boo nee tey da ngay may chance kii di Reug Reug, ñi xam làmb mën nañoo ree de. Da ngay may chance wala da ngaa jël fi mu toll nii, da ngaa jël contrat Sa Thiès?
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay ziar baax di la waxaat ni
Voilà.
Li ci bëri doo ak bëri simple bokkul. Loolu foog nga bàyyi ko xel. Reug Reug, li mu def ci làmb, kenn newul defu ko, mais damaa bëgg nga bañ a yemale bëri dóor ak bëri simple. Bëri simple à part la, bëri dóor à part la. Du dëgg? Nit a nga fi def bëri simple lu ne, te def na ci bëri dóor loo xamante ni bëgg lu mu ci yaakaaroon amu ko. Kon bu doon mi ngi bëri ñu ko may sens, maanaam man li ma contrat bi ma xaatim ak Reug Reug, bëri dóor la, du bëri simple. Kon fekk si wu ma ko ci simple bi, bëri dóor bi la ñuy waxtaane, ci loolu la ñuy lañ nekk. Waaw, bu dee wàllu bëri simple nag moom si ñëw ñu ko, loolu fa nga bàyyi ci xel. Kon loolu compté wul ci li ngay wax ni, waaw.
Da nga ko may chance.
Loolu laa gëm, loolu laa jàpp.
Yow da nga jàpp ne da nga ko may chance.
Loolu laa jàpp, te yow yaa ngi nii nee nga nit ñi ñi ngi naan da nga ko may chance, ñi naan da nga jàpp da ngaa xamul Reug Reug. Moo tax yow da nga am benn wax joo nga baal ma, da nga cee juum. Mooy bul naataabale bëri simple ak bëri mbapat bi. Ça fait deux.
Mais ci biir bëre dóor dafa am bëre simple ci biir, ndax roofoo la, galgal, caxabal la, te loolu mi ngi ci lutte simple. Lutte avec frappe nag boxe la. Kon ça veut dire que même bu ci amee ak wuute, yow boo dee bëre ak Reug Reug di nga bëre simple ak moom. Bu fekkee nag dafa dugg ci dóor, ngeen dóorante, parce que léeg-léeg mbër dina dugg ci bëre dóor te benn coup mooy am, benn coup booy def ubbi dóor, mu ubbee ko, nga dugg bëre caxabal daan, wala boog nga mboot mbaa nga jàqal. Loolu la. Mais simple baa ngi ci biir, dóore baa ngi ci biir.
Non, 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 ba tey mënuñoo yem.
Parce que xam nga tax Reug Reug mii.
Da nga maa wax rek, maa ngi ñëw.
Waaw, xam nga Reug Reug tey, boo nee Reug Reug da nga ko may chance, te Reug Reug daan fi ay mbër yoo xam ni dañu am gabarit, ku daan Elton, daan Gris 2, daan Jordan, ñëw ba pare daan ki nga xam ne mooy guy gi. Kooku bu Sa Thiès ne da koy may chance, ñi xam làmb dañ naan est-ce que loolu war na mën a nekk?
Ok.
Cheikh, mën naa cee dugal sama làmmiñ bala moo ñëw.
Bismillah.
Il a parfaitement raison. Bëre dóor dafa wuute lool ak bëre simple. Manager laay jël comme témoin. Ba Pala Diop, yaa ngi may dégg. Moustapha Guèye dafa daan Balla Beye numéro 1 ñaari yoon ci mbappat. Laaj ko ci arène, Mbaye Guèye ne ko bu ko jël, mu ne ko non, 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 dama koy jël ndax daan naa ko ñaari yoon ci mbappat, maa ko mën def. Mu ne ko bu ko jël, bokkul. Bëre dóor ak bëre simple bokkul. Mbaye Guèye jóge fii daal di dem Touba, Moustapha Guèye jël combat ba. Mu ñëw, Balla Beye duma ko daan ko. Am na am déet en Pala?
Jeex na.
Ayca ça.
Waaw, maanaam tey bu fekkente ni da ngay lim ci palmarès yi, da ngay xool Sa Thiès ñan la bëri ba toll fu mu toll, nga xool Reug Reug ñan la bëril ba toll fu mu toll. Man foofu laay waxee ak yow. Gis nga, bëri poids lourd ak bëri poids léger Ça n'a rien à voir, mooy nombre gi nga fa daan lan lay compter. Omar, yaa ngi may déggam de?
Maa ngi lay dégg baax, maa ngi lay dégg baax.
Voilà, bëre ku ngande wala bëre ku ndaw, yàlla ma yàlla baal ci kàddu gi, compté wul ak lenn lul ñi nga daan rek lan lay limal. Bëre nag poids léger moo gën a métti parce que ñoo gën a njaxlaf, ñoo gën a gaaw. Loolu moom na nga ko bàyyi xel, nga bàyyi sa njumte bi nga dekkee.
Reug Reug, Reug Reug, dañ laa may chance.
Waaw, dañ ma may chance, loolu moom amul lenn ma si wax ndax làmb la rek. Waaw, làmb la. Làmb laa ko jàppee. Xëy na damaa def samay preuve moo tax mu jël ma, mais amul may chance. Waaw, ndax boo xoolee combat bi doon woon combat ren, déwén la woon. Mu wax fa yenn wax, combat bi mu ñëw làmb, ma jël guy gi. N'est-ce pas?
Nga jël guy gi, waaw.
Kon nag bu nee ne damay may chance, anyway, loolu moom la, mais làmb la.
Doomu baal nga leeral.
Waaw, mais Damay wax ëpp na sa 200 jël la lu muy wax noonu, Abou Ndour lu muy wax naan 250.
laa fa wax.
Ëpp na loolu, loolu lu Dakar li la.
Lu Dakar léegi mooy 200.
Man yàgguma, maa ngi ko dégg sànq mu wax benn wax, poids léger ak poids lourd. Man yàgguma sax di raw gàddu, ñaari lamb laa ko bëre, yéeg poids lourd. Même saison laa yéeg poids lourd, commencé bëre ak samay mag ak samay morom. Mais yàlla suñu borom, xam nga wërsëg gi ñoo yemul. Dugg naa si simple, yàlla suñu borom defal ma si xéewal. Lu ñuy teg si làmb jël naa ko. Doon équipe nationale, dem doon capitaine équipe nationale. Doon naa meilleur lutteur arène tamit. Bu nañ ko si boole.
Meilleur lutteur, meilleur
Waaw, moom dafa juum bi muy def communiqué am, dafa juum. Li arène jël naa meilleur lutteur bi.
Ñoo ko bokk zane boobu de.
Waaw, même rek ma ñëw. Xam nga da ngaa wax ma dégg la, n'est-ce pas? Jël naa ko 2018, 2017. Man nañ jox meilleur lutteur arène. Ma war kaa jëlaat, ñu jox ko Modou Lo. Trophée yaa ngi fi, photo yaa ngi fi. Ñi ko tëgg, ñi ma defoon meilleur lutteur ñu ngi fi, deewuñu, n'est-ce pas? Exactly, noonu la demee quoi. Mais bu nee ne damaa may chance, anyway, loolu moom lay ko moom la. Mais daal lamb la. Lamb ji ñëwagul, wax ji mën naa bañ a bëri. Waaw.
Loolu nga gis.
Wax ji mën naa bañ a bëri.
Mais
lamb ji des na lu bëri. Mais père dañ la ñaan père mu war kaa xëccaat tuuti. Waaw, ndax Ndax kii dama kaa xiif.
Da nga yàkkamti.
Kii.
Mais Reug Reug, baa xam nga ki nga xiif.
Yàlla baax na, yàlla yàlla may fanu gudd ak wér. Incha allah dinaa xam ne xiif naa ko wala xiifuma ko.
Mais Reug Reug. Reug Reug, mbaa xam nga ki nga xiif?
Ah, mais ki ma xiif Sa Thiès la, xam naa ko bu baax.
Maa xam la benn affaire ci Sa Thiès. Yor na benn jukko mooy Sa Thiès tubar fa kàll mën na bëri.
Champion la.
Sa Thiès am na rapidité. Am na vivacité.
Nangu naa. Champion la.
Te mën na xeex torop. Te yow say combat, la plupart bëri bi ngay gën a jiital ko dóorante yi.
Champion la. Champion la.
Mbaa yaa ngi sóor ay songam ak ay raafalam?
Champion la, moo tax ñuy daje. Ndaanaan la, day xeex, day bëre, daa gaaw. Loolu lépp mu ngi si moom. Mais benn affaire laay wax. Gis nga làmb, man làmb dama kaa tarbiyu. Boo déggee tarbiyu mooy maanaam dama see daj ay coono. Boo seetloo bu ma ñëwee 2013 jàpp 2012 jëm si kaw. Paalaangee du ma bàyyi ma fen. Promoteur yu may tëgg duñ ma jox avance. Non, soxlawu ma ko. Non, non, soxlawu ma ko. Danga may jox, ma ne la non, teel ay billet laa koy jëndee kase bi yëpp. Promoteur yi ma tëggee ñu ngi may seetaan.
Waaw.
Si lamb yëpp li ma lay expliquer ba si guy gi la dakkee loolu ak si Jordan. Astafurlah, si Elton, si ñaar ñooñu la daggee.
Waaw.
Mais man dama naan jël sama xaalis di si daj ay coono. Danga may wax combat lii laa lay fay, ma ne ko lépp ay billet laa koy jël, soxlaw ma ko. Boobu yàlla suñu borom suturaal na ma si simple bi. Dama doon am combat, xëy suba dem bëre ji, ba combat bi des une semaine ma doog a concentré aussi combat arène, ndax combat arène bëggajuma comme mbëri nu mu leen bëggajee. Benn combat jaaxaluma. Benn combat. Non, jaaxaluma.
Benn combat jaaxaluma.
Wax dëgg yàlla. Mais daal lu ma lay wax, ku yëpp Reug Reug moom daa fekk bokk ak moom géew.
Mais bu ñu bokkee géew, Yàlla baax na, nañu Yàlla may gudd fan ak wér.
Mais Reug Reug, est-ce que point faible bi du nekk foofu?